Daw na dóori ko, mu jël ko. Jël na, dóori na, mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam, da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione, Njaay ak Baye Mandione, bës na ko. Eh, daan na ko. La ilaha illallah.
Kon mbokk yi, ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Ba tey ñu ngi ci combat bi nga xam ne maanaam mooy Balla ak ki nga xam ne moo di Gris. Combat boobu nag le 7 août la war a am. Mu jëloon fii ki ngeen jàkkaarloo nag muy Wuli Mata. Bi ma ko jëlee nag ci wenn combat mu waxoon ci Sa Thiès ak Reug Reug, mais daa mel ni nit ñi daal dañu accepté woon analyse bi mu ci defoon ak ni mu ko jàngate woon. Te itam yaakaar naa ne am na lu mu xam ci làmba. Ñu bëri nag ne ma kon kooku war nga ko seetiwaat pour waxtaanaat ak moom, mu jox la avem, xalaatam si combat Balla ak Gris. Wuli, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, Babacar.
Yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu wér.
Naka yëngu yi, naka réew mi?
Waaye ñoo ci kawam rek, waaw. Alhamdulilah, sant Yàlla bu wér a wér.
Wuli, dégg nga ni ma ko ubbee, yaakaar naa noonu la demee. Gris Bordeaux, Balla Gaye numéro 2. Li ma lay njëkk a laaj si ñaari mbër yi, ginnaaw bu ma la nuyuwaatee encore une fois, mooy ñaari mbër yi war a bëri le 7 juillet, astaghfirullah, le 7 août. Xam nga leen bu baax a baax, yaakaar naa ne.
Waaw, xam naa leen. Ni ma ko waxee woon ca combat bi passé rek, ku ci nekk ci ñoom bi ngay dal baa ci làmb ji nga ma fekk, waaw.
Comme dalbaa bi ci làmb la fekk, te bëgg naa dalbaa bi tamit nga wax ma ci dara. Ma njëkk ci Gris Bordeaux. Dalbaawu Gris Bordeaux ci làmb fi la fekk, fa mu dalee baa ak nu mu dalee baa?
Gris Bordeaux, bu ma juumul, 99 la ñëw ci làmb ji, bëreek Samba Diagne bu Waalo laa jàpp, bu ma juumul ci at bi, mais wër na ma ne Samba Diagne la njëkk a bëreel, teg ci Abdou Diouf.
Kon man juum naa, man mi ko joxoon 97, kon man maa def erreur. Yow 99 nga wax, te yaakaar naa li nga wax xalaat naa mën naa doon dëgg. Continuer.
99 laa jàpp. Mu bëreek Samba Diagne, Samba Diagne daan ko. Mu bëreek Abdou Diouf, Abdou Diouf daan ko. Mi ngi bëre siwaat ak Mbaye Diouf bu nekkoon écurie Ndakaaru ci combat Moustapha Guèye ak Mohamed Ali ba ñuy match nul 2000, 1er janvier 2000. Ci la ñëw wane boppam, wane ne xajatul tamit ci biir xale yi, daan Mbaye Diouf. Yaakaar naa foofu la lukkee ko commencé bëre grand combat, waaw.
Kon moom daa bëri, maanaam dafa bëri ñetti combat, perte ñaari, deuxième combat ba mu daan, maanaam ñetteelu combat ba mu daan, ñëw bëri grand combat.
Ñëw bëri si grand combat, parce que boobu xajatul ci xale yi, parce que Gris Bordeaux, su ma yeboo ma ne mbër bi gën a mbapat ci génération ci la bokk, ndax seetaan naa ko fu ne, ndax dañ nekk ay jeunes fii, nekk ay xale di topp mbapat yi. Bëri na. Gris Bordeaux bëri na mbapatu Kati Diop sanc ba, seetaan naa ko fa. Seetaan naa ko mbapatu Pape Faye ak Moussa Dioum yaarax mu ñi ngi koy ñaanal, yal na Yàlla seral ay yaxam. Muy benn vendredi soir, Rock Mbalax moo koy indi jour boobu, bu mu juumul. Seetaan naa ko mbapatu Zallo, seetaan naa ko mbapatu Kati, seetaan naa ko mbapatu tamit Mbay Diouf Reset.
Maanaam kon dafa def ñetti combat rek bëri grand combat. Grand combat bi mu ko njëkk a bëreel?
Yaakaar naa Mbay Jon bu écurie Bawol la ko njëkk a bëreel, daan ko. Ñu ci jógee mu teg ci Xarim Ndiaye numéro 2, daan ko. Yaakaar naa ci la bëreek Antoine Bakhoum.
Maanaam Mbay Jonn bu Bawol bi ma xamoon, am na Mbay Jonn bu ma xamoon bu nekkoon Bawol, moom la njëkk a bëreel grand combat.
Moom la njëkk a bëreel grand combat, bu ma juumul. Mbay Jon la njëkk a bëreel grand combat, teg ci Xarim Ndiaye Jos 2002, bëreek Antoine Bakhoum. Yaakaar naa 2002, 2003 fa la déclenché. Ci Antoine Bakhoum nag la wane làmb jëm ne moom daanaan la, waaw, parce que boobu Antoine Bakhoum nekk na champion d'Afrique, nekkoon xale bi gën a naqaree daan tamit ci làmb ji. Ba pare waa écurie Ndakaaru amoon fu ñu ko teg, mu mënoon a bëree, di ndaanaan, am doole, toppoon ci ginnaaw Yékini, mu daan ko ak ci jël ba mu ko daan. Yaakaar naa ne loolu ci li gën defar làmbam ci la bokk, moom Gris Bordeaux, waaw.
Digganteem ak Antoine Bakhoum, est-ce que mën nga ma ñëwaatal ci combat bi?
Ci combat bi, keroog stade Iba Mar Diop bu mag bi lañ ko bëree, mais ci gazon bi. Mu doon combat bu gaaw, bu bett tamit ñu bëri, parce que ñëpp, majorité làmb ji dañoo jàppoon ne Antoine moo mën, parce que boobu champion d'Afrique la, Yékini nga koy indi, li nekkoon ci ginnaawam ci lutte simple bi, siiw fu ne, daan fu ne ay ndaanaan, ñëw dajeeg xale bu nekk ci yoon, yaay favori, mu daan ko ci jël ba mu ko daan ak gaawaay ba ak maa la mën jëmu indi ci làmb ji, ba pare ñëw bëre daan.
Te daju ci benn coono.
Loolu mooy début carrière Gris Bordeaux. Kon Gris Bordeaux mën nañ na kon maanaam mën a bëre gi ñuy ñu ñenn ñi di xalaat ne daa tële bëre ak yu mel ni ki doon yow, kon àndoo ci loolu.
Mës a tële bëre, déedéet, d'accord moo tële bëreem, déedéet. Parce que ku daan Antoine Bakhoum, daan Mbaye Jon ci yooyu jamono, daan Xaadim Njaay 2 ci ba muy nekk Xaadim Njaay 2, bëreeg Lac de Guiers ca ba Lac de Guiers di nekk Lac de Guiers, Gris Bordeaux mës a bëre, mës a daan cuune? Déedéet, musul bëreeg cuune ci carrière am, déedéet.
Am na solo. Léegi balaa may ñëwaat ci mbirum Gris, damay des da nga ma ubbil ci kële ci début carrière bi ñuy dal baawu Balla Gaye numéro 2, mën nga ma cee dikkalaat?
C'était le 2 janvier 2005 contre Samba Lawbe bu Thiès. Jour bi Eumeu Sène di bëre ak Souley Top la Balla Gaye ñëkk ñëw ci làmb ji. Gaston tëggu ko ci stade Iba Mar Diop, maa fekkee, waaw.
Keroog bi nga gisee Balla Gaye numéro 2 mu bëre ci bis boobu daan.
Non, dafa ñëw, xam nga man Balla Gaye 2 maa ngi ko njëkk a seetaani Pikine ci mbapatu Papa Ndiaye Aïda Mbuub, drapeau Mata Dramé. Waaw, jour boobu ñi ngi toog nii, man maa toog, Jacques Diène na ko Yàlla yërëm, sama papa, maa ngi koy ñaanal. Dubalees toog nii, moom tamit maa ngi koy ñaanal. Papaay Balla. Ibou Ndiaye ñoo baay moo nekkoon micro central bi, ndeysaan. Jour boobu bi Balla Gaye 2 di tuus, dane lii mooy maa ngi nii toog, maa nga nële. Loolu la Ibou Ndiaye ñoo baay wax.
Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi mu ne bi Balla tuus bi ñu koy tëggal muy fecc.
Mu ne lii mooy maa ngi nii toog, maa nga nële. Foofu laa njëkk a seetaane Balla Gaye 2 Pikine, babatu Papa Ndiaye Aïda Mbuub bii di woy tey làmb ji.
Bis boobu lu fa Balla def?
Daan jël bu rëy bu gaaw. Fàtte naa nag adversaire bi mu bëree loon, mais falaa ko njëkk a seetaane, drapeau Mata Dramé.
Yow keroog loo gis ci moom bi nga ko gisee mu daan, nga loo yëg, loo xalaat ci moom?
Bi ma ko gisee mu daan, ndeysaan, daal di daw ñëw. Xam nga boobu Jacques Diène moo leen yoroon, te man dama jege woon Jacques Diène ba ñu bëri yaakaar ni moo ma jur, ndax sant bi tombé na muy sama papa. Mu daw ñëw ci Jacques, songu ko, ndeysaan, akolaat ko, ñu waxtaan, mu tourné songu papa ji. Nga xam ne njureel du caaxaan daal. Waaw, loo doonu day dëgër.
Après mu jóge fa ñëw ci làmb ji 2005.
Mu jóge fa jëw fa 2005, le 16 janvier, bés bi Ndongo Lo génnee àddina, mu bëreeg Dame Kandji Géejawaay. Ñun ñoo ko tëggoon. Su ma nee ñun ñoo ko tëggoon, mooy Xaadim Fall moo ko tëggoon. Te Xaadim Fall maa ngi moom samedi la ñëw ak dimanche, benn bés doxu fa. Ñoo nekk doon bureau des amateurs, jóge na fa muy tëgg làmb, mosuñoo taqalikoo ba fii ma toog di wax ak yow. Jour boobu MC Lida mi bëri woon grand combat bi ak Lay Gaynde, ndeysaan, na ko Yàlla yërëm, gaañu na sax, benn xale bu nekkoon écurie Fass te ma nga gaañoo Espagne, moo bëri woon grand combat bi mook Lay Gaynde. Jour boobu man su ma déggee sax Balla Gaye di wax ne combat mag Saalum Saalum moo gën a métti ci combat mi, man combat mag Dame Kandji laa jàpp ne moo gën a métti ci combat mi, parce que dañoo bëri ba mi-temps dellu si waat bëri, muy combat bu métti te yàgg. Rock Énergie ci ñoom Modou Lo, muy xale bu mënoon a bëri tamit, di ndaanaan coriace. Dame Kandji bu daan ko jël bu rëy le 5 février 2006, mu dellu siwaat bëreeg Papa Sow ci stade Iba Mar Diop. Yaakaar naa Aziz Ndiaye moo ko tëggoon. Ba tey ci petit combat, ñetti combat yooyu la Balla Gaye bëre ci combat préliminaire déclenché.
Ku mu njëkk a bëreel grand combat?
Balla Gaye ki mu njëkk a bëreel grand combat, jàpp naa ne Mame Goor Diouf la. Mame Goor Diouf la njëkk a bëreel grand combat. Xam nga man su ma déggee Balla Gaye des fois di toog ci plateau di wax ba jóg te du tudd Jacques Diène, damay am lu ma metti, ndax dafa osé ak moom. Waaw, ndax da ko yor mu ne ci biir xale yi, mu won leen ne ndaanaan la, imposé ko nit ñi, génne ko ci bu gaaw. Balla Gaye at mi mu duggee ci làmb ci la bëri ay combat préliminaire, ci la bëri grand combat, te loolu am na mën a du ñëpp a ko mën. Kon ndaanaan dëgg moo ko mën. Maanaam moom mbër mi ndaanaan la, mais ki ko yoroon ni ndaanaan la, parce que xam na fi mu ko doon jaarale. Ndax Balla Gaye bu muy bëree ak Papa Sow boobu, Papa Sow laq na 17 victoire di dem. Balla Gaye bi muy bëree ak Papa Sow, fekk Papa Sow daan na génération bi yëpp, mais Jacques Diène dafa ñëw xool ko mën ci xale yi, mu jox ko ko, muy Papa Sow, mu daan ko. Moo tax carrière am gaaw. Tax man su ma ko déggee mu toog ci plateau wax ba jóg te du ma ko dégg mu tudd Jacques, wax dëgg Yàlla damay xaw a am tuuti lu ma metti, parce que damaa xamoon fi mu toll ci moom.
Kon daal mën nañ ne kon ñaar yi mbër yi di bëri, xam nga leen, fekk nga seen début carrière, mën nga ne tamit kon ay ndaanaan ñoo war a bëri la sat, incha allahu rabbi.
Ay ndaanaan ni làmb, ndax xam nga man boo nee Gris Bordeaux, dama naan ba muy raay kaaba ci ay moromam, ñi ko ca ñeme bariwul. Ba muy jël Bombardier, ay moromam ko ci joxoon Bombardier, ay mbokkam lay yëg njëkk a yóbbu police. Boobu Bombardier naqari naa ñeme lool, naqari naa daan lool. Lamb nag moo baaxoo, tey day neex dem ba ci biir mu xaw a naqari. Sport moo mel noonu. Mais ci début carrière am, ndaanaan la woon bu confirmé, bu wone lu taxoon nit waa Fass gëm ko ba teg ko fi ñu ko teg. Comme it ni Balla Gaye mel rek. Xam nga Gris Bordeaux ak Balla Gaye, li leen boole dafa bari. Xam nga Balla Gaye ñetti combat la bëre ci combat préliminaire, bëre grand combat. Gris Bordeaux ñetti combat la bëre ci combat préliminaire, bëre grand combat. Ñaata adversaire lañ bokk? Bari na. Jeex na. Kon daan ñaari ndaanaan nay bëre.
Ñaari ndaanaan ñooy bëri. Léegi adversaire yooyu ñu bokk, dañu ci daanante, parce que kii daan na kii, kii daan kii, kii daan kii, bëri ne def su ma jum sax, est-ce que du sept adversaire? Yaakaar naa ne.
Waaw, war na ko mat, parce que tey Gris Bordeaux dafa bëree que Tyson Junior, na ko Yàlla yërëm, daan ko. Balla Gaye bëreek Tyson Junior, daan ko. Gris Bordeaux bëreek Baboy, Baboy daan ko. Balla Gaye bëreek Baboy, daan Baboy. Gris Bordeaux bëreek Eumeu Sène, daan Eumeu Sène. Eumeu Sène daan Balla Gaye ñaari yoon. Gris Bordeaux bëre ak Bombardier, daan Bombardier, Bombardier daan Balla Gaye ñaari yoon. Gris Bordeaux bëreek Modou Lo, Modou Lo daan ko ñaari yoon. Balla Gaye ñëw daan Modou Lo ñaari yoon. Gris Bordeaux bëreek Yékini, Yékini daan ko. Balla Gaye ñëw daan Yékini. Kon li leen boole dafa bari.
Seen combat, techniquement, kan moo ëpp avantage?
Avantage, xam nga ku nekk ci làmb ji am nga loo avantage. Ca bés ba nag ngay xam ku nekk li nga liggéey. Tey xam nga boo nee Balla Gaye mbër la mu complet, moo xam ne wax dëgg Yàlla saa yu daanoo, yow mi ko faral ak ki ko faralul ñëpp dañuy am mbetteel, parce que ñi koy ëmb, yow mi yàgg seetaan Balla Gaye, di ko seetaan ci débéem ba fi mu toll nii, saa yu daanoo yow da ngay jàpp ne ndax li ko daan war na koo daan, ndax da ngay xamul ndaanaanam. Balla Gaye daane na nu ne, daane na mbër nu ne, bëree na nu ne. Kon man gisuma fu mu faible ci mbër. Li ma wax ci Gris Bordeaux rek laay wax ci moom, parce que tamit dafa am foo xam ne làmb fa tolloo, làmb dafa xaw a fiir, dafa xaw a sew. Soo déggee chaque jour man bu may jàngat dama naan na mbër yi am gétt. Mooy soo nekkee ci làmb da ngay def yëfi mbër. Làmb dafa fiir, boo génnee ci làmb ji rek mu won la ne la man làmb laa, te làmb mi ñu tuddee làmb sax xamul làmb.
Kon daal faw ñu jox ko cër.
Faw ñu joxante cër. Gis nga ñoom ñaar, man dama jàpp ne kuñ ci ne yaa mën ba nga tëdd nelaw, di nga mere say mbokk wala nga mere sa bopp.
Boo déggee ñoom ñaar ku ne jox sa morom ay minutes, looy xalaat?
Joxante wuñu ay minutes, joxante wuñu sax ay secondes, kenn asaaloowu ci combat bi. Dañuy naxante rek. Ñaari mbër yu mag lan, ku ci nekk ci ñoom ñaar xam nga fi la làmb ji mën a yóbbu, xam nga it boo ci daanoo fa nga jëm. Te xale yii ma gis nii, ku fi daanu ñaari yoon dootoo ko def de. Ah, ñi ngi ñëw ci seen kaw, wax dëgg Yàlla. Te xam nga mbër du sippi nag, maasa may jeex. Mbër du sippi, maasa may jeex.
Bu ñu dawee ne rinkum daje songo sëqantey ngem.
Ku ne am nga lu la arrangé.
Lu arrangé Balla foofu?
Xam nga Balla Gaye, mbër yi teg droite yëpp dañ koy indil problème. Ñëpp dañ koy indil problème. Eumeu Sène droite lay teg, da koo daan. Bombardier droite lay teg, da koo daan. Waaw.
Kon da nga yaakaar moom droit ci Gris Bordeaux bi mën na ko indil problème pour yow?
Mën na ko indil problème, parce que man ba ma dalee gis Balla Gaye muy bëre ba léegi, gaucher yi rek laa gis mu yàpp leen. Gis naa ko mu yàpp gaucher yi, mais droitier yi daal gisaguma ne yàpp na leen à 100%. Xëy na nag mi ngi liggéey ci loolu, wala staffam ñi ngi ciy liggéey.
Gris moom, luy problème am foofu?
Xam nga Gris Bordeaux, ku ne làmb ji ñoom ñaar dafa am lu avantage. Bëre bi mën na avantage yu Balla Gaye, mais ca xeex ba mën na avantage yu Gris Bordeaux, parce que Gris Bordeaux mooy mbër mi gën a naqaree xeexal ci làmb ji. Gris Bordeaux loxoom, benn loxo bi crochet lay dóor, beneen loxo bi day dóor arrêt. Mbër mu naqaree xeexal la, bu naqaree canaliser ci biir xeex, ci kaw bu ñëwee bëgg a xeex. Ñi ma mës a gis bu xeexal xeex bu normal bu jaar yoon, Mbër mu jafee duma la parce que day xool ku te du ragal. Mës sa tapet. Man su ma déggee nit di wax naan Gris Bordeaux dafa ragal, kaa la may def.
Mais Balla it daa mel ni xeexu mbedd lay ñeme, xeex boo xam Balla du may kenn jàmm de. Ba Balla loo man xeex tamit, seetlu naa ne sa xeex ci kanamam du feeñ.
Xam nga Balla Gaye, xeex ak moom yombul, ndax mbër bu mënee bëree te ragalul ku boo koy dóor da lay xool, du neex a xeexal, parce que képp kuy xeex ak moom bëre ba ngay sóor. Balla Gaye gisagoo fi ko xeex ak moom xeex bu dëggu carrément de, xeex boo xam ne da nga ko ne dóoral ma dóor. Ñi muy xeexal ñëpp dañuy xeex ak moom pour bu mu leen jàpp. Xeex boobu la ñuy xeex ak moom, waaye gisagoo fi ku dër xeex ak moom à 100%, xeex boo xam ne xeexu làmb la, dóoral ma dóor, nañu xeex ba doyal soog a bëre. Gisagoo fi ko xeex ak Balla Gaye, gisaguma ko boog man.
Combat mën naa gaaw.
Mën naa gaaw lool, mën naa doon benn cong que mën naa yàggit lool. Su calcul ba bariwul, combat ba mën naa gaaw. Su ku nekk bëree conseil, mën nañ faa yàgg.
Doole, xalaat nga ñu ëppante ko?
Xalaatuma ni dinañ ëppante doole noonu. Ëppante doole mënta am ci ñoom lu bari. Bu ñuy ëppante doole, dañuy sàccante doole rek, parce que ñoom ñëpp, xam nga tey mbër su fekkente ne tey ba nga dugg see ci làmb jeeg léegi léegi nga def ci, kii def na 20 ans de carrière, kii def presque 15 ans, presque ay maas lañ, sorewuñu, parce que làmb dafa metti. Xalaatuma ñu ëppante doole, ëppante doole bu tax ñuy wax, déedéet, xalaatuma ko ci de.
Gris Bordeaux, Amadou Kati Diop a koy indi, avantage la si moom wala?
Waaw, avantage bu mag la ci moom, mais damay ragal it mu doon pression ci moom, parce que xam nga tey Gris Bordeaux moo xam ne ba mu dalee bëre ba tey, ndeysaan, Mbaye Guèye moo ko yëmb di ko indi. Suñu papa ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Lii mooy premier combat am bu ko Mbaye Guèye dul yóbbu, te xam nga Mbaye Guèye ci cumikaay rek, ndeysaan, da daan dalal xel. Balla it loolu dal na ko. Moo tax ma la ñoom ñaar li leen boole dafa bari. Léegi ku ci nekk ci ñoom ñaar, boo sàmmee sa ginnaaw, sàmm ne waruma daan ndax ki ma daan gis te gisatuma ko, làmb ji mën naa yàgg. Waaye bu ku nekk jàppee ne da ngaa war a bëre daan jóg fi, mën nañ faa bañ a guddee.
Kuy favori?
Favori ndax xalaatuma ne ñoom ñaar am na favori, déedéet, xalaatuma ne am na favori.
Lamb jo sport amul favori, est-ce que dana mën naa am?
Am na kay, am na. Comme ñoom dañoo bokk ay adversaire, kii daan kii, kii daan kii, kii am na ci yu mu daanu, keneen kii ñi daan kii daan nañ ko. Wax nañu bàyyi ba làmb ja rek, bu ñu xoolee ki duma daan mu nekk favori.
Mais ki nekk roi des arènes nag te kee nekk gu ko.
Waaw, bu ñu xoolee ci wàllu bu dee palmarès nag moom, wax dëgg Yàlla, ak taxawaay ci làmb, bu ñu xoolee ci foofu, Balla Gaye mooy gën taxawaay, parce que wax dëgg Yàlla dégg na roi des arènes te Gris Bordeaux déggagu ko. Kon Balla Gaye moo fa gën taxawaay ci côté boobu, moo fa gën taxawaay wax dëgg Yàlla, ndax ku daan Yékini ak ci ba mu koy daan fa mu toll, ay moromam koo ko jox mu daw, mu jël ko daan ko jël bu rëy ba mu ko daan ak engouement ba fa làmb ja toll woon, mu gëm ne dama koy daan, ñëw daan ko. Côté boobu Balla Gaye moo fa gën taxawaay.
Kontaan ci yow.